Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu dem na ba teg benn waxtu kon jot na ci Télévision Futurs Médias ak si yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, maître Aïssata Tall Sall xëy sol dàllam seeti Khalifa Sall ca kasop Rebeuss. Gannaaw ba ñu génnee, xamle na ne ni am na kon loo xamante ne bu taxawee ci kanamu juge d'instruction bi dana mën a seetal kon derub clientam. Naqarlu na nag ñi bëgg visiter Khalifa Sall te kon ñu daal di leen di xamal ni mënta weesu limub 20 nit tayu bés bu nekk. Loolee ña nga koy naqarlu, jàpp ni ak jalgatile goo xamante ni teguñu ko fenn. Ñu tegoon loxo ba daal di leen di bàyyiwaat moo di ña fare grand parti te ñu jàppoon leen kon ci lu jëm ci mbiri certificat de résidence. Yoon mujj na leen kon teggi loxo, ñu dellu ca seeni kër. Wàllu politique ak ni muy doxee jamono ji kon dinañu ci am gan ca kanam tuuti mu càmbar ko ak ñun. Danañu demit ba fële nga xamante ni moom moo di Tëngéej ca Sébikotane, rawatina foofee coowal suuf kon moom moo fa am diggante kon ña nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw ña ak promoteur ya. Mbir mi sax police daf caa mujj dugal loxoom, ñuy naqarlu nañu tegee loxo ca seen suuf soosé, gis ni dëppoowul ak yoon te nguur gu ñëw noonee lay jëflante ak ñoom. Mewraan ca commune bu Touba Toul la fële ca Thiès, foofee it bari na ñoo xamante ni ña nga mer ba futt. La ko waral nag moo di nee nañu courant ba nga xamante ni daal laagul ca dëkk ba, waaye it wàllu wérgu yaram gu fa sooke loolu. Mu mel ni nee nañ nguur gi dafa leen a fàtte ngir nag ñu bàyyi leen xel. Ñoom it daan nañu yëngu-yëngal, danañu leen fekk ji foofee ak Cheikh Anta Diop ca kanam tuuti. Ponk yaa nga kon mbokk yi ni sut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko kon nag jàkkaarloo bi nga xamante ni maître Aïssata Tall kon moom la xëyee ak Khalifa Sall, dem seeti ji ko kon fële ca kasop Rebeuss. Nee na nag waxtaane nañu dossier yu bare bari, rawatina li nga xamante ni moo di jamono ji caisse d'avance ba tax ñu nëbbu ko kon jant bi. Moom meerub Ndakaaru nee na daal la mu ca mën a jàpp moo di ni am nañu ay firnde yu wér te wóor ci ni rek kii di Khalifa Sall kees boobee jëfandikoo ko def ci poosam wala mu jëfandikoo ko def ko ci poos yi ñàkk jege. Wax na it lu jëm ca ña nga xamante ni ñoom ñoo ko bëgg a dem seet yi foofee ca Rebeuss ak dogal bi ci yoon jëlaayu bés bu nekk ñu ni may nañ ko daal gën ngaa bari 20 nit yoo xamante ni war nañ koo mën a seet. Ñoom nag nee nañu loolee sañ-sañam la, nit ñi di ko wisit ko amuñu it droit di ko limité ak xool ñan daal ñoo fa war a mën a ñëw ak ci ban lim la yem. Loolee ña ngay sàkk juge bi kon mu dindi ko ca na mu gën a gaawee. Ay waxambaane yoo xamante ni moom ña nga fare ak grand parti, ñu jàppoon leen ci mbiri kees, ci mbiri li nga xamante ni moom moo di certificat de résidence. Kenn lañ ca tegoon loxo sax, ñeneen ña doon manifester ñu jàppoon leen ci week-end bi nag. Jàpp leen ni kon ci cëppaandaw li mujj nañu leen a teggi loxo, ñu ñibbi ca seeni kër. Pikine foofee libéraux ya fa nekk ñoom la ñu bëgg moo di rek rapport mairie Guédiawaye IGE jaaroon na foofee it nañu ko daal di rek siiwal. Ñu gis ni nag gannaaw la nga xamante ni kon njort nañu ko fa, bëgg nañu nag mbir mi ñu génne ko daal ba ñëpp leer, mu leer ci ñoom. Coordonnateur ancien yu UJTL foofee ca Pikine moo ca addu ci micro Salif Sow, ma ngay wuyoo moom moomee Salif jiite, ñu teewlu ko.
Dossier yi nga xam ne moom la Macky Sall wax ne moom moo ci teg concom, ARMP génnee na fi, IG def na rapport am, Cour des comptes génne na rapport, OFNAC génne na rapport. Képp koo xam ne moom bokk na ci ñooñam te ñu taqal leen, nañ ko jox procureur. Comme barki démb daa génn di wax, nañ ko jox procureur, ñu jox juge d'instruction, ñu ubbi li ñuy wax information judiciaire, ñu déglu leen. Bu dee dañoo tax ñu du ñu def comme ni ñuy def Khalifa Sall, mettre leen sous mandat de dépôt. Bu dee taxunu, ñu bàyyi leen ñu dem, ñu continuer seen liggéey. Mais lu ñu jàpp, mais képp ku bokk ci Macky Sall, benn juge ñemew laa woo, benn procureur du la woo bi la entendre. Cheikh Oumar Anne, OFNAC moo ko épinglé. Nafi Ngom Keïta dàqam bokk na ci li nga xam ne tuumal nañ ko. Cheikh Oumar Sall, Omar Anne bokk ci Macky Sall, rakkam muy Aliou Sall, ñu jël ko, jël Nafi Ngom Keïta génnee ko OFNAC pour bañ rapport yooyu ñu mën koo siiwal. Rapport Pikine diversion lay def. Ñëpp xam na ni Timbo buñ ko tuddee, c'est parce que dañoo tëj maire Dakar moo tax ñuy génnee naan Ablaye Timbo dañ koo épinglé. Mais dama ne Dara du ko jot, parce que képp ku bokk ak Macky Sall duñ la woo, benn juge ñemew laa woo, benn procureur du la entendre. Pikine, maire yi fi jot a jaar yëpp, Ablaye Timbo moo ci gën a cuune, xamul fu muy, xamul li muy def, xamul fu muy tànk teg tànkam. Il est incompétent, mënul, dafa tële.
Ma nga ko ki nga xamante ni nag moo di Aliou Sall, mën nañoo tënkee ni réaction ma ay loxo yu set wecc la am jëm ci rapport ko IGE boobu. Nee na nañu dem laaj enquêteurs yi lan la ñu gis foofee ca mairie ba mu dara loo xamante ni kon tere na ko nelaw. Wàllu politique ak fi mu toll, wax nañ leen ko, am nañu ci gan kon Mandiaye Gaye, chroniqueur politique, chroniqueur social, moom la ñuy dalal ngir càmbar ak moom situation bi. Monsieur Gaye, ñu lay nuyu. Di kon rafetlu teewaay bi.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci invitation bi ngeen ma def.
Niñ ko waxee, wàllu politique jamono yi kon niñ ko gaañi di waxee rek jax na mu nekk ci ñi farandooy nguur gi ak kuje gi, rawatina ak li nga xamante ni moom moo di mbiri Khalifa Sall. Bu ñu tàmbalee rek ci la ñu dooree, maanaam visite ba nga xamante ni maître Aïssata Tall Sall, kenn ci ñu koy layal, visite na ko. Nee na clientam am na loo xamante ni tey jii bu jàkkaarloo gëttu àttekaay bi danañu setalub deram.
Waaw, mbir mi nag dafa xaw a doy waar. Man ci sama gis-gisu bopp, li ma gis moo di Khalifa niñ ko càmbare, mairie yëpp ñu jaar leen foofu, ñu yemale leen, parce que atte da ngay yemale, waaye doo jël benn nit rek nga viser ko.
Maa gis ne ak singili da cee am.
Waaw, léegi nag c'est-à-dire que bu fekkente ne dafa tànn ñenn ñi mu yóbbu leen, bàyyi ñi ci des, du yoon. Mais nag képp koo xam ne dañ la dénk alalu réew mi, am na normal na bis ñu ne la kaay, liñ la dénkoon nu ma ko defee. Te far parloo aussi, man dama ko buggul ci li ñuy def. Khalifa comme dénk nañ ko te kilifa la, buñ ko xëyee suba sax, même bu dee xaaj ko ñu ne ko dañ lay càmbar, war na nangu. Mais bu mu nekk moom kenn, maire yi fi nekk yëpp, Ablaye Wade waxoon na ko.
Kon da nga gis ni yoon la, xëy na justice woolu ko ngir muy nday leeral, waaye dañ ko warut woon a yemale ci moom.
Waruñu ko yemale ci moom. Wa ñëpp ni ñu ko defee ci moom lañ ko war a defee ci ñëpp. Li wóor moo di suñu dëkk bi ba ñu indépendant ba léegi, mairie yi nii la ñuy joxe, c'est-à-dire que dañuy luubal, mais xëy na peut-être ni muy demee la fii daal. Man li ñu ko singli, xëy na peut-être loolu la ñu mën a ŋàññi.
Kon yow boobu buñ la
Mais jaarale ko yoon bi, kooku moom yoon la, pas moom rek, mais képp koo xam ne nekk nga fi njiit, amee maire wala ministère wala direction bu mu mënti doon, war nañu de ay saa ñu ñëw woo la ne la li la dénkoon nu mu demee, càmbar ko ba mu set wecc. Bu fekkee defoo dara ñu bàyyi la, boo defee nag, ah, yoon war na teg sa kaw. Man daal noonu laa gisee mbir mi. Faraluma kii, ŋàññuma kenn, ànduma kenn.
Mais da ngay Bu ñu la déggee, xëy na da ngay dañuy jàpp ni ñu bari ñu ni xëy na politique da caa rax, kon da ngay rejoindre idée boobu.
Waaw, politique rax na ci, parce que tànn ñebe bi mooy raxaay bi. Khalifa rek nekku fi maire, am na ñeneen ñu fi nekk maire. Maire bi na nekk PS, PDS wala APR wala ku mënti doon, maire yëpp dañ leen jaarale foofu. Léegi mbir mi dina leer. Képp koo xam ne jël nga ci dërëmu askan bi, war na la jaare yoon, waat nga delloo ko ci kees gi, wala li yoon àtte ci yow ñu teg la ko. Man noonu laa gisee mbir.
Mu nekk nag jamono ji kon ci kaso bi moom Khalifa Sall, teewul Parti démocratique sénégalais, kenn ci seen i kàngam mi ngi wax kon ci week-end bi ni dañ ko war a jël Khalifa Sall moom def ko candidat opposition bi. Babacar Gaye moo xam ne lu ni mel, maanaam kujje gi yëpp nekk ci ginnaawam, xëy na dana yombal liste unique boobee ngir mu dem législative yi. Loolu noo ko gisee? War na mën a nekk?
Loolu man dama defe ne, xam nga, politicien seytaane moo ko lal, parce que Babacar bu waxee loolu, candidat am Karim la woon. Ñu ñëw tey jii rek mu ne Khalifa. Même bu ñu àndee nii dem, bu ñu ñëwee ba ci cëppaandaw ga, xuloo dina amaat, parce que ànd bi dëgg lalu ko. Ànd dëgg daf koy lal. Ñi bokk jëmukaay, bokk xalaat, ñooy mën a ànd.
Loolu Sonko doon na ko fi déplorer, le fait que xëy na ku nekk am sa idée, ñii ni ay libéral, ñii ni ay lii, ñu dem ngir wut dara bokk, bu ñu paree coow li fesaat.
Loolu laa àndul. Libéraux yi nañu ànd, socialistes yi ànd, ñeneen ñi ànd. Bu ñu demee bañ dégg, parce que bu ñu demee ca mairie ba, ñi ànd ak Khalifa tey jii parce que simplement dafa nekk ci problème wala ñu bëgg xeexa nguur gi def noonu, du àndul ak njub lalu ko, njub lalu ko.
Est-ce que du firndeel tam ni xëy na ñoom biir Parti démocratique sénégalais dañu jaaxle ba bu ñu naree dem mooy ci Khalifa Sall mi nekk jamono yi ci prison, parce que ñoom amuñu xëy na candidat boo xamante ni jàpp nañ ni kii war nañ koo mën a ngemm mu taxaw jàkkaarloo président Macky Sall?
Non, amuñu ko ñu ngemb, parce que xam nga wax naa ko ci benn kayit bu ma génne.
Parti yi fi nekk yëpp ci tas lañ jëm. Képp ku ci nekkul nguur am nga problème, parce que ni parti yi di doxee, ngay amee ay nit di leen jox te duñu liggéey, duñu def dara, jëriñuñu askan, jëriñuñu kenn, ngay jël xaalis di leen jox, suba su ne dañuy tëdd ci nelaw. Loolu moo dul yoon. Ku newul ci nguur gi doo ko mën def. Ku ci génne ci nguur gi, boo génnee ci nguur gi dootoo attan lu mel noonu. PDS loolu la, seen biir jubóowuñu, sàkkantuma la ak leneen. Karim moo doon seen candidat, tey ñuy wax ne nañu jël Khalifa. Grand parti ne nañ jël Khalifa, ñeneen ne nañ jël Khalifa. Khalifa ci boppam xam na ne loolu mu def, bu fekkoon PDS la nekk mu def ko, Ablaye Wade dàq na ko bu yàgg. Kon nag dëgg dafa baax, ak lu mu métti métti bu yegsee rek.
Kon yow boobu lëngoo moom mënoo ko nangu, mënoo gis ëllëgam.
Déedéet, déedéet. Man daal bu ma sañoon, li nga xam ne mooy dëgg mu wax ko. Géré na nguur, nee nañ ko am na luñ ko tuumaal, ne indi dindi tuuma yi. Bu ko mënee dindi ay li yëwoon, kenn du ko teg dara. Mais nag bu mu làqoo ci tili ñii di ko faral, am na ci ñoo xam ne dañ koy faral simplement parce que situation bi moo demee noonu. Mais sinon ànduñu ak moom ci xol, war na ko xam. Politique moo mel noonu. Boo nekkee ci jafe-jafe, am na ñoo xam ne dañ lay jàppale nii, waaye ci làmmiñ la yem, ci làmmiñ la yem. Il faut que mu góorgóorlu nag, jàpp jàpp fitam comme Fillon ni mu def France. Kii nañ ko mu wax lu dëgg, bu ñu demee ba mu xam ne du sotti, mu nangu ne li mu loolu dëgg la. Loolu itam dara newu ci, dara nekku ci.
Dinañu ci ñëwaat.
Waaw, d'accord.
Mandiaye Gueye kon fàttali ko moom la ñuy dalal, chroniqueur politique, chroniqueur social, di jàngat actualité bi jamono yi. Bu ñun ca Ndar nag, bu ñu fàggee, bokk na ci la fa gën a fës, réero ci biir Parti démocratique sénégalais, responsable politique ñoom sax ñu nga àkkee ji faf tribunal. Ahmed Fall Braya, coordonnateur départemental ba, ñu tuumaal ko daal ni dafay liggéeyal président Macky Sall, ba tax na daal coow am na diggam ak Djibril Sakho ma bokk ca comité directeur ba foofee. Ñu daal di ci ànd ak Ahmed Fall Braya, leeral yi mu ci indi ci micro suñu ndaw ca Ndar, Ousseynou Diop.
Waaye la ñu ma accusé nag, ba xeet yu jógee ni dañuy dem faj ko, man maa leen ni déedéet, kenn du ko faje neenu, parce que mën nga tooñ, mën nañ la tooñ, nga tooñ ba tooñ nar bi. Am na yoon, mi ngi fi, nañu jaar ci yoon. Processus bi nag commencé na hier. Balaa maa ñëw, daje na ak samay conseil à Dakar, boole nañ ma ak huissier fii. Huissier bi servir na ko sommation, dana ko servir citation directe, dana taxaw tribunal. La mu wax dana génn preuve yi mu am, mu teg ko ci taabal ji. Amu ko, le tribunal appréciera et va sévir, parce que jamais man dootuma nangu, dootuma nangu. Depuis 2012 nag, na ngeen seetlu, xool leen seen i archive, ngeen xool seen i archive, du toog 2 mois yuñ ni waa ji il est douteux. Même élection locales yi, wax nañ ni dañ ma jox 500 millions yi pour ma ni pat baissé sama loxo. Dama sonn nag ci di weddi ak di wax. Lii ma jëf tey wane na sama engagement ak sama ancrage dans le Parti démocratique sénégalais. Kon ñooñu du ma leen tontu. Li ma leen di tontoo mooy li ma def: jëli APR dugal PDS, bu ëllëgee ma jëli AFP dugal PDS, gannaaw suba ma jëli PS dugal PDS.
Ahmed Fall Braya, Mandiaye, gis nga ko biir Ndar, ña ngay tamante dëmm ñoom waa Parti démocratique sénégalais, jaaxle sur le plan national ba bëgg ngemb Khalifa Sall mi nga xamante ni moo nekk ci prison bi. Loolee lépp tey jii ci nguur gi, taxawaay bi mu ci am, ña nga ciy tuumaal tamit presse bi ci ñàkk tëddee njaaxaanaay. Da nga ciy d'accord tey jii ci PT tamit ci biir presse bi?
Waaw, xam nga Braye, loolu ma wax noonu la, dëgg la. C'est-à-dire que dañuy tollu jamono boo xam ne nit ñi dootuñu xam fu ñu bokk. Melokaanu nit dafa war nekk benn.
Mais waaye politique moom xàmmee nañ leen fii Sénégal ci façon bu ne ñu.
Voilà, c'est-à-dire que bu la neexee nga ñuul, bu la neexee nga weex, tey nga ànd ak kii, ëllëg nga ànd ak keneen. Loolu moo tax politique Sénégal mënul wéy. Xamatuloo kan mooy kan, kan mooy wax dëgg ak kan ma waxul dëgg. Loolu moom moo tax sa lii mu wax ni Parti démocratique sénégalais benn lañu, mënuñu ànd. Bu ñu jógee ne dañuy jàppale keneen ko xam ne bokkul ci ñoom, te démb ñu doon ŋàññante, ñuy nekk seen noonu.
Du mën a sotti.
Du mën a sotti.
Presse bi nag ci.
Voilà, presse bi, li ma ko waxee sànq, presse bi ci askan wi lañ soxe ko, ni askan wi mel la ñu mel, donc kenn mënu leen ŋàññe. C'est vrai que.
Mais war nañ mën a nekk quand même au-dessus un peu.
Wa non, ça li ñu war def moo di ñu bañ def par parloo, ku ne am nga foo féete, mais presse bi dañu war nekk comme sëriñ si, seen bëgg-bëgg duñ ko wone.
Bu ñu mënee rek di def yemale comme ni ñuy def en France, bu ñuy def débat ñu yemale ku ne boo amee 5 minutes, kii 5 minutes, kii 5 minutes. Bu ñuy dem ci rajo yi ñu def la même chose, ñu bañ leen def xaj ak seen kii moom a neex moom lay invité, du ma invité keneen, loolu itam.
Mais xam nga yàgg nañ ko tuumaal Mandiaye presse bi, mais ni mu demee ba fës nii ba xëy na une boo xool xam ne kii kat saawaay jamono yi kii lay jàppale wala kii fii la féete, loolu tamit dafay indi njàqare. Bu fekkee ne xëy na presse bi waroon a xaw a réguler d'une certaine façon, moom moo dem ba bëgg a fësal noonu péeteem, dafay doy waar.
Xam nga li ko indi moo di bariyaay bi, presse bi dañ bari te ku jóg ne presse nga, mais am na ci yoo xam ne du ñu mbër, ay suq lañu, te il faut que ñu am fu ñuy jàpp. Te comme politiciens yi dañuy joxe xaalis, am na ci ñoo xam ne dañuy dem ci ñoom jox leen xaalis ñu waxal leen, comme par exemple rek propagande. Mais presse normale, man ci sama gis-gisu bopp, war nañ def benn sélection boo xam ne.
Mais am na saafara jamono yi loolu, parce que ñu ngi dëgg ma lay législative, yeneen élection ci kanam fii ak 2 ans. Bu fekkee jamono ji la taree nii péete bi, bu ñu demee ba ci kanam ba xaalis bi gën a mën a circuler tam day xaw a gën a metti.
Waaw, loolu nag li koy indi moo di que suñu réew mi liñ naan yoon moo fi amul, yoon moo fi amul, parce que bu amoon yoon daañu mën ki jàdd ñu teg ko ci yoon. Mais fii nit day jàdd, kenn du ko teg ci yoon. Bu fekkee ne ku am daraja la wala ku am péete la nekk fenn, day tooñ def loo xam ne lu ne wéng ñëpp di ko gis, kenn du ko wax dara parce que dafa am péete. Presse bi itam loolu la ñuy def. Bu fekkee ne am na ñoo xam ne xaalis moo leen yitteel et non déontologie, lu ñuy def moo di que fi ñuy joxee xaalis foofu la ñuy dem, li nga neex li la neex loolu lañ lay waxal. Yenn saa yi comme ni ñuy wax, xam nga bala ngay wax benn information, war na la wóor nga vérifier ko, parce que les faits sont sacrés. Booy def sa commentaire nga def, mais bala ngay tuumaal nit dara wala nga ne def na ni, nga fekk am nga firnde yu wóor ne kii lii moom moo ko def.
Wala nga jox beneen partie.
Presse nag moom munu fi jógee, parce que bu fi jógee woon am na ñu bari ñoo xam ne seen wax du yegg fa mu war a yegg, kenn du leen dégg, kenn du leen xam. Mais war nañu en tout cas waaw, defaraat ko ba nga xam ne nag duñu dem amul xaj ak seen.
defaraat ko, gën a
Ku ñu woo daal ñu laaj la nga wax sa dëgg, sa kemtalaayu kattan, wax li nga xam ne moo am, li mu wax nag nga sotti ko.
Gërëm la bu baax. Kon Mandiaye Gueye lañ doon dalal ci xibaaru dëgg bëccëg bi, chroniqueur politique social. Ñu koy gërëm bu baax ci disponibilité bi. Monsieur Gueye, merci.
Merci beaucoup.
Wéy ci wàllu xibaar yi, dem ba ca kon Sébikotane ak coowal suuf foofee nag laale sax dafa mujj am diggante ndaw ñi ak promoteur ya, ndax nee nañ nañuy caxat caxatee suuf sa loolee mënatu la wéy te nguur gu dikk nag mel ni daal cay jàppale yooyee promoteur ñu bëgg mu dakk. Ousseynou Thiam Bira Diagne.
Tàngoon na jër fële ca Sébikotane, ci diwaan bi ñuy wax Sébi Kip Kip. Lu ni mel nag coowal suuf lu fa jépp ndaw ya dëkk ca dëkk ba nag noone bëggatuñu kenn di ñëw di saax saaxee seeni suuf.
Ñoom ñoo ñu attaqué te ñu dañu fay ay mbër indi leen fii pour ñu xeex ak ñun. Nee di Sébikotane yëg na ko, ñoom ñëw na fi ba démb parce que suñuy kilifa yi dem nañ ci moom. Ñoom ñëw na fi démb, bu mu ñëwee dafa ne moom dina woo, xam nga dina bind lettre mu dem ci président de la République, ci monsieur le maire. Moom xam na nu mu demee. Un an moom waxul ci suñu suuf, mais suñu suuf si ku ko bëgg a jël si ñun di nga jël suñu bakken.
Le maire de Sébikotane, dama leen ne bu ñu ko falee tey jii Kip Kip ci la bokk. Ñun ñëpp ñu ngi xaru pour moom mu jàppale ñu ci suuf si pendant plus de des années.
Mais ñun ban paa la fi def?
Mu doon ay ndaw yoo xam ne yi nag dañ ci joxan baaraamu tuuma ay nit yu fa ñëw ne dañuy jël seen suuf, te ñooñ sax am nañ ay actes yoo xam ne yi daan maire bi moo leen ko signeel.
Mais Macky Sall mënul may ay terrain yoo xam ne la commune de Sébikotane moom moo morcelé. Je précise, la commune de Sébikotane moom moo autorisé morcellement wu terrain bi, ñu jaay ko, ñu am su suñu ordre de recette. Mais mënuma xëy suba que le maire nous dise que le préfet yi yëgul que les travaux yi ñu fiy def. Le maire n'est ni au courant ni le préfet. Le maire ne peut pas refuser de valider un lotissement qui a été fait par l'ancien maire Abdoulaye Ciss, ñëw ne lui il repart sur une nouvelle base, ñu ñëw su suñu terrain ñu jënd, ñu nangu ko comme ça. Ñoom ñu jaay te terrain yi peut-être dinañ am nañu defal, mais ñun ñuy commencé woon investir su suñu terrain tabax ba noppi, il faudrait que quelqu'un nous rembourse. Nous sommes dans une république, jaay doole dafa war a xew yi.
Mu doon nag coowal suuf yu bëri yi nga xam ne nii nemmeeku nañ ko fii ci département bu Tëngéej.
Ca Meewraan, ca commune bu Touba Toul, foofee nag bari woon na it ñu mer loolu ba wàcc ca mbedd ma. Ñoom nag la ñu bëgg moo di courant ba yegsi ca seenub diwaan, naka noonu waa kër docteur gën fa am taxawaay. Ñu jàpp ni seen gox boobee dañu ko fàtte. Latir Sey, Cheikh Anta Diop.
Daanaka Newraan kenn desul woon, ñëpp génnoon ak dëkk dëkkaan yi ko wër. Ñoom ñi dee dëkk ci commune bu Touba Toul, ay morceau yu xonq la ñu yoroon, ay pancarte ak banderole, ay lampe pétrole ngir fësal seen naqar. Waa Newraan de nee nañ dañ leen a fàtte, ndaxte ay at a ngi nii ñu dig leen courant, waaye dëkk bi de amul courant, dafa la dem kërus.
Dama leen di wax ne dëkk bi tuddatul Newraan, ay jafeñ-jafeñ la tudd ndax ay problème. Newraan dafa sonn, mënul comprendre dëkk bu toll ni Newraan, envergure bu mu am, tolluwaayam ci commune bi mu bokk, mënul am dara, du case de santé, du électrification, du dara. Le président actuel bi muy def ay campagne am ñëw na fii ci dëkk bi, xam na li fi nekk lépp, te li mu fi waxoon du lii. Noon na bu toogee bala muy def ay 2 at 3, le problème là dinañu ko dugal dans les oublis. Et malheureusement li nit ñi seetlu mooy le contraire.
Lu jëm nag ci wàllu ay jumtukaay fii ci Touba Toul, daanaka jafe-jafe la. Dëkk yu bëri de amuñu courant, ba tax na defkatu ñaawteef yi daanaka dañuy ñëw di leen addu kalpe. Waa Touba Toul ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi, ñi nekk ci maire bi ak ñi nekk ci nguur gi, ñu taxawu leen.
Li ñuy dund metti na torop torop, parce que amuñu courant, amuñu case de santé bu baax. Sunu doom yi sonn nañu, ndax dañuy jóge fii ba Touba Toul di fa jàng. Suñu diggante ak Touba Toul 3 kilomètres la. Suñu doom yi dañu koy dox. Ay sondeel la ñuy jànge. Da ngay gis ku ciy jàng ba guddi say kaye lakk, ndax sondeel ngay niitoo. Ndax Newraan sonn nañu, amuñu case de santé bu baax, lu dul tabax bee kese moo fa nekk. Suñu doom yi dañ leen di yónni fii ba Réfane ñuy nuy walluli wala Touba Toul, ay oto di leen sàcc, te sonn nañu. Timis ñu tëdd, amuñu courant, amuñu dara, sonn nañu, tàyyi nañu. Politiciens yi bu ñu ñëwee fii nax ñu, ñu tàccoo tàccu ba suñu loxo yi metti, ku ci toog fàtte nu, dootoo ñu xamati sax fan mooy tundu Newraan.
Lu toll ci ay junniy nit daanaka génnoon nañu mer ba futu, ñoom ñëpp doon yuuxu du wane seen naqar ne nag seen dëkk bii di Newraan dañu koo fàtte.
Latir Sey ak Cheikh Anta Diop ñoo fa gon ca Newraan. Ubbiteel la ñaareelu usine bu Sokas ca Dagana. Loolee askan wa rafetlu nañu ko bu baax ca Gaya. Gannaaw nag ba fa njiitu réew ma jàlle, ñoom it ñu nga bëgg daal ñu gën a gestu boobee gox. Maire ba Abdoul Khadre Ndiaye ni Sénégal waratul nag di kon jëlee ji yenn bitim réew, lépp war nañ ko fee mën a liggéey. Mu am kon leeral yu mu ca indi ca micro Ousseynou Diop.
Usine Sokas bi ñuy tijji fii, dama ni président Macky Sall jaar fi démb, nekk dans une tournée économique, sargal ñu, taxaw fii si gaaye, ziar ñu, saafonteeg ñun, ñaax ñu, ñu wax ko li nga xam mooy soxla waalo ak gaaye, ndax tey amatuñu ñun rek taxawaayu gaaye kese. Koom-koom boobu mënuñu ko def nag te mbay mi du baax. Mais may rappeler ni loolu dinaa am mbégte ak sañ-sañ wax ci lool, ndax bokkal bi ñu taxal muy intercommunalité, gaaye moo ko fi njëkk def ci taarix ci wàllu mbay fii ci waalo, ndax bokkal am na 700 hectares yi muy bay si biir périmètre gaaye. Dagana am na ay centaine d'hectares yi muy bay si périmètre gaaye, bokkul ak li waa di gaaye di bay si périmètre gaaye. Kon mbay moomu yëpp nga xamante ni Yàlla dogal na si suñu périmètre la nekk, mais fu ñu koy war a jaayee daf ñu war a soxal ñun commune, donte économie du compétence transférée, mais compétence générale la. Ba tax na li ñuy rafetlu la, di ko encourager, di wax ni dañ ko def ci anam yoo xamante ni dina am mucc te producteurs yi dinañ ci gis seen bopp. Mais ma dolli si nii, pour réew mi développé wu, il faut pas que ñuy bay yóbbu bitim réew ñu koy defaral, il faut que ñu koy bay.
L'islam du kon terrorisme. Ngir nag xeex ñu ko jàppee nu ni mel, faaw daal ñu gën a taxawaat laata ñoo wax lenn, daal di leeral loole seen bopp. Ki ko xamle moom moo jiite kuréel gi ëmb ñuy taxawal l'islam di ko xeexal. Mu xamle ko nag ci bis bi ñu doon amal ay ñaan jagleel ko turu Yàlla yi mu yoo ci turu Goro Seye. Ci micro Salif Sow, Asmalik Diop la waxee.
Jullit buy def terrorisme, terrorisme moyen de guerre la boo xam ni Occident, tubaab yi ñoo koy utiliser pour mën a dal ci l'islam. C'est-à-dire celui qui veut tuer son chien l'accuse de rage. C'est-à-dire mënoo ñëw dal ci kaw Syrie wala nga daw ci kaw Iran wala Irak te waxoo affaire terrorisme. Donc ñu bëgg a xeex, non seulement xeex l'islam, mais guerre bi dafa weesu sax l'islam. Donc dafa am benn noyau dur bu yor àdduna boo xamante ni ñoom Business chambre noire laa leen tuddee, chambre kii boo xam ñoo fa nekk. Boo xoolee fu ñu accusé Libye, dañoo accusé terrorisme, dem jël seen pétrole, jël seen or, dugg fa yàq dëkk bi. Ak ni ñu bëgg dox àdduna doxalee tam ci côté idéologie, ci côté civilisation, parce que l'islam bu ñu xamee civilisation dëgg-dëgg ak idéologie bu mu am ak doxalin bu philosophie bi l'islam am, bu ko jullit ñi doxalee wala àdduna doxal ko, ñooñu seen intérêt dafay màbb, seen capitalistes yi dañuy daanu. Donc loolu tam dafa ju xeex ko ci ay manière. Donc guerre terrorisme guerre bu bëri ay facettes la, guerre bu doy waar la.
Bu ñuy wax wàllu terrorisme, xel yi day dem ca Grand Bassam, Côte d'Ivoire. Tey ji kon la daal di amaat gannaaw ba fa kon ñooñee di ñuy wooye ay jihadiste songe yotel ba ñu bari ñàkkoon ca seen bakkan. Loolee bokk kon ci li gën a fës ci actualité internationale, naka noonu ay xew-xew ca Turquie ak yeneen i réew. Pafara ñi ngi yëral ñu la xew feneen.
Ca Côte d'Ivoire nag ñuy amal ab cérémonie boo xam ne ñuy sargal 19 ci nit ñi nga xam ne ñoo ñàkkoon seen bakkan ci attentat ba amoon foofu ca Grand Bassam. Bu midi jotee ba tegal 45 simili, amoon nañ nag benn minute de silence ngir fàttaliku leen. Mu nekk nag attentat bu njëkk boo xam ne nag réewum Côte d'Ivoire mu ngi koy doog a dal ci wàllu terrorisme. Waaye nag ci enquête bi tax na ñu daal di teg loxo lu tolloog 38 ci ay nit. Loolu nag dëkk yi nekk ci Afrique sowu jant daal leen ciy jàppale. Ñu ci bëri nag ci ñoom ci kàngam yi ñu ngi leen jàppee ca Côte d'Ivoire, ca Burkina Faso, Mali, naka noonu fii ci Sénégal. Réewum Irak nag armée ba fi mu toll nii nangu nañu ñett ci pàcc fa nga xam ne moo nekk ca Mosul. Gannaaw ki nga xam ne nag moo nekk ndaw Amérique bi nekk foofu ñuy xeex lii di wàllu jihadiste yi. Ñu jàpp ne nag ñii di combattant yi lu tolloog 2500 ñu ngi leen wër ndomba. Loolu nag tax na ba ñi nga xam ne waa nekk état islamique am ay jafe-jafe, te ca biir dëkk boobu sax lu tollook ay nit ñu bëri ci ay njaboot ñu ngi ca biir xeex ya, mu nekk lu métti lool. Waaye ñoom ñu ngi xamle war leen ndomba googu taxul xeex bi daal di jeex. Dañuy dem ba ca Haïti, ab kaar bu mag nag moom moo faat lu tollook 38 ci ay nit, gaañ ci 13, gannaaw ba nga xam ne nag moom foofu ca dëkk boobu ñu naan Gonaïves, kaar ba daa daw rek wutali nit ña, daal di leen fël, rey fa ñu bëree bëri. Raka noonu ay waykat yoo xam ne ñoom ñoo nekkoon foofu ak ñi nga xam ne tamit nekkoon nañ di seetaan boobu lay xew-xew. Kaar ba nag mujjuta freiné, ki nga xam ne moo nekk chauffeur ya ba mu defee jëye ja dafa daal di daw. Jeexale ko ca France nag, ndax wuute ak dëkk ya nekk ca Tugal, ñoom ñi dañoo autoriser ab meeting boo xam ne dañuy jàppale ñii di Erdogan foofu ca Metz. Li nu mel nag nekkoon ci teewaayu ministre turc bu yor wàllu affaires étrangères, ñii di Quai d'Orsay, maanaam waa France nag ca gouvernement ba ñu ngay jéem a wax ne mbir mi indiwul benn jafe-jafe ci dëkk ba, te tamit wàllu état de droit moo tax ñu def li nu mel. Waaye nag ñu ngi koy ŋàññi ca boor bu ne, ñii di waa droite bi naka noonu Front National jàpp nañ ne France warta woon def li nu mel. Kii di François Fillon nekk candidat ca présidentielle ba, moom mi am ay jafe-jafe wàllu yoon sax yëkkati na ay kàddu ne François Hollande dafa waroon def rek ni dëkk tugal yëpp daal di tontu ñi nga xam ne ñoo nekk Turquie. Waaye moom daal dafa mel ni ku génn ci solidarité bi am ci waa tugal yi, tey ñi nga xam ne ñoo nekk njiitu France waroon nañu mën a tere boobu le meeting.
Tàggat yaram ak final gaynde yi amagul 20 at dem la woon kon ci seen digg ak Zambie, ñu mujj daanu kon 2 bal ci dara. Joxin ju ñu dénk wàllu tàggat yaram nag ma ngay félicité gone yi, di leen encouragé, rawatina la nga xamante ni moom la ñu dëgmal, ñu war a bokk ci coupe du monde bi ëmb yooyee gone. Moom ministre Matar Ba ma nga kon yëkke yooyee félicitation ca Thiès. Pafar ñi nga Youssou Baro tatanay kàddoom.
Ndokkeel xale yi doon football léegi ca Zambie, demoon final. Te yàlla def ñu ñàkk ci 2-0. Loolu dinañ ci gërëm xale yi ci seen taxawaay, parce que la ñu yóbbu woon mooy demi final. Yàlla def ñu romb loolu, qualifié coupe du monde bi ñëw, demoon ci final, jël deuxième ci Afrique. Donc loolu it ndam la pour waa Sénégal.
Te Grand Prix bu Esne arabo Esne ca la daal di rek xamle yooyee kon kaddu moom ministre bi ñu dénk wàllug tàggat yaram moo ko doon présider. Dal ci yéene kaay yi li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Khalifa Ababacar Sall ma ca kaso ba mooy doon tête de liste opposition bi ci wotey député yii di ñëw. Bi leen L'Observateur démb ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Série, Babacar Gaye bu Parti démocratique Sénégal ma ne woon invité wa moo jibal xalaat boobee ne li muy sàkk ci opposition bi moo di nañu jiital Khalifa Sall ci wotey législatif yi. Journal bi nañu te xalaatam boobee waa Parti démocratique Sénégal ànd nañu ci, UCS bu Abdoulaye Baldé dàquñu ko, waa Bokk Gis-Gis dàquñu ko, Alaaji Malick Gakou mi nga xam ne moom bu yàggul la ne day ànd ak kii di Khalifa Sall dàqu ko. Sud Quotidien nañu Babacar Gaye bu Parti démocratique Sénégal investir na Khalifa Sall def ko tête de liste opposition bi ci Ndakaaru ci wotey législatif yi ñu dëdmal. Ci émission Grand Série ci rajo Futurs Médias fa la waxee wax ji, fa la waxeet ne kii di Karim Wade dina ñëw ci réew mi laata ñu yegg ci wotey législatif yi. Khalifa Sall moomee ñu bëgg a def tête de liste, La Tribune gis ne dafa dem ba teg fitna ñi ko jàpp, un prisonnier encombrant, ne ba ñu ko jàppee ba léegi ñoo ngi gis ñu bokk ci nguur gi, ku ci nekk ci ñoom di génn di wax, te ku ciy wax la ngay wax du bokk ak la sa morom di wax. Yéenekaay bi nañu ku ci mel ne Yakham Mbaye, Youssou Touré, Mbaye Ndiaye, Mame Mbaye Niang ak maître Oumar Youm, ku ci nekk ci ñoom dégg nañ la nga wax ci mbir mi. Benn moo di ñoo ngi ko yokku buzz, ñaareel bi moo di ñu bari ñoo ngi xaar ni ñu def Khalifa Sall ñu def ko ak yeneen maire yi ñu tuumal ci ay rapport. Maître Oumar Youm, directeur de cabinet bu président de la République, ne ci xët mu njëkk La Soleil gisuñu ci Khalifa Sall benn menace bu war a tax ñu koy tuumal ak naan ñi ngi koy tëj. Mbir mi daray politique amu ci, lépp wàllu justice la. Réew mi Quotidien nañu wàllu justice la am wàllu politique. En tout cas li leer ba leer daal moo di bu ñu ci waxul léegi tey mu jaxase réew mi, ndax mbirum diine moo ci nar a rax. Professeur Amsatou Sow Sidibé ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi Macky Sall li muy def moo di képp ku ko mën a indi li jafe-jafe mbaay cool-cool ci wàllu politique mu fexe ba tëj sa gémmiñ. Direct Info xëy ñu leeralal li waral waa Tiwaawoon génne seen loxo ba mu set wecc ci mbirum Khalifa Sall. Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, journal bi nañu ba mu yëgee ne maire bu Dakar di Khalifa Sall dafa bëgg a conférence de presse, dafa yëkkati téléphone woo président Macky Sall doon dox tànki jàmm ci mbir mi. Président Macky Sall ne ko ginnaaw mbir mi ma nga ci loxo yoon, nañu bàyyi ba yoon def liggéeyam ba noppi, bu boobaa ñu xool ana lan lañ ca mën. Al Amin woo Khalifa Sall ne ko na bàyyi conférence de presse bi bu mu ko def. Khalifa ne ko waaw. Direct Info nañu Al Amin amu ci dara rek lu dul toog dégg ne Khalifa Sall ma ngay conférence de presse. Serigne Moustapha Sy ma ñu gis ca conférence de presse ba la ca waa Tiwaawoon jànge moo di Khalifa Sall da leen a bëgg a wan ne bu ma Tiwaawoon jàppale wulit ci li ma nekk, am na ñu nekk ca Tiwaawoon ñoo nga may jàppale. Journal bi nañu lii moo waral Al Amin génnee loxom ci mbiri Khalifa Sall ba mu set wecci. Coow la ko yóbbu ca kaso ba moom Khalifa Sall mu di mbirum caisse d'avance gi. Sud Quotidien nañu Mame Boye Diao di responsable APR ci diwaanu Kolda nee na daray politique amu ci, ñi yoree alalu réew mi ñoom la ñu bëgg a xiirtal ci yoreen wu baax te sell. Njiital service des fiscaux ci impôts et domaines di Diao Kolda ñu gisaat ko ci La Tribune mu nañu fa askan wi bu ñu leen jaayee arrogance dañu koy jënd, sénégalais yi duñu nangu mukk ñuy arrogant ci seen kaw. Kees bu ñu moytuwul danañu fa dégg àtte leen Idrissa Seck ak Talla Sylla. Vox Populi moo ñu ko wax, la bataille de Thiès aura lieu. Talla Sylla xëy di joor ay docc kii di Idrissa Seck. Talla ne Thiès soxla wu ñu njiit loo xam ne day tëdd ci hôtel yi di nelaw, li ñu soxla mooy njiit luy wàcc ci ñoom, di dem ci ñoom, di xool seeni tawat, di ci wut saafara. Lii la askan yu bëgg. Ku bëgg a xam fu Senelec tollu xoolil xët mu njëkk Le Quotidien. Maxu courant di Mouhamadou Mokhtar Cissé njiital Senelec moo fa nekk. Mokhtar Cissé ouvre son compteur la yéenekaay bi wax. Li ñu naan grande conférence du quotidien, moom Mouhamadou Mokhtar Cissé directeur général bu Senelec moom lañ ci invité woon, lu bari leeral na ko fa. L'Observateur nañu foofee sax la waxee ne at mu yàlla sàkk Sénégal dina ñàkk 20 milliards ndax càccum courant. Am na ñoo xam ne ci réew mi sàccum courant champion lañu ci. Modou Anta le champion de Thiès daan na Zarko. L'Observateur nañu démb la woon ca Demba Diop, ci xam-xam ak xereñ dëgg ci la le phénomène de Thiès daane kii di Zarko, freiné ko teg ci. La Tribune nañu Modou Anta dafa mën Zarko ba pare woon ko ko. Modou Anta nañu ci Les Échos nii la mënoon a demee ndax combat bi dama cee sonn, maag Bombardier ñoo àndoon doon ko préparé. Sunu lamb nañu drapeau Aïda Mbodj la woon, mu doonoon 13e édition bi, Modou Anta ko jël ginnaaw bi mu fëllankee Zarko mu daanu. Journal bi nañu mbërum Grand Yoff bi di Zarko ba mu daanu ba jóg la mu ne moo ko daaneel moo di nee na dafa tarxis daanu. Goney Joseph Koto yi daanu nañu. Sport éleveur nañu Sénégal moo daanooti manqué ti beneen rendez-vous mu di final Coupe d'Afrique des moins de 20 ans bi ñu doon football ca Zambie. Zambie mi doon organiser yëf yi moom la Sénégal doon dajal ca final ba démb. Zambie gagné Sénégal 2 bal ci dara xañ ko final bi. Vox Sport nañu Sénégal la mu ñàkk démb ca Zambie romb na final, dañoo tuutal seen bopp tuutal seenum réew ndax jëfi mankaan ju ñu def ci kanamu àdduna bi yëpp. Ca max ba la ñu nekk di jël ay téere ki gàllaaja ki xon di ko sànni ci camp Zambie ba far feeñ. Vox Populi ne ko feeñ bu bon sax feeñ fang flagrant délit lañ leen jàpp. Sangoo nañuy saafara, takk nañuy téere, dugal nañu téere ak i xon ci terrain bi waaye terewul ñu perte. Vox nañu te nag li ci gën a yéeme moo di ba ñuy waajal final yi dañoo dégg entraîneur bu Lionceaux yi di Joseph Koto mu ne moom xamuli xon xamul gàllaaj, te démb football katam yi dañoo meloon ni mbërum làmb ndax i xarxa fuufa yu bari.
Gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi 19h30 20h rédaction bi dina dellu si di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.